Mamadou Omar Ndiaye remplacé na ki nga xam ne mooy Babacar Diagne ca CNRA, maanaam daal jëlee nañ ko ca bopp CNRA, teg fa ki nga xam ni suñ ko dégloo daal nee na Abdou Diouf xëy na la seetoo woon ci nguuram lu mel na leen, ndax bi ko ñii di faral xamu leen. Ñu déglu su lëf ci seen passation de service boobu, kàddu yi mu ci yëkkati dellusiwaat.
Ak premier ministre Ousmane Sonko nommé nañ ma président CNRA. Kenn ci ñoom mosuma gis, kenn ci ñoom xaw ma. Vraiment, ils m'ont nommé comme ça. Donc vraiment, il faut que ma gërëm leen, parce que xëy na lii ci président Abdou Diouf laa ko waroon yaakaare, parce que président Abdou Diouf, on entretenait de très bons rapports. Doomam Habib ci sama xarit yu gën a mag la. Babacar Touré, vraiment moom il a été ci ñi nga xam ne ci ñu gën a vraiment xeexal presse bi ci la bokkoon. Résultat yu gën a bëre, parce que moom moo doon xalaat, moom moo ñu doon ne nañ songe nii gouvernement bi, nañ ko jaaree nii, nañ ko jaaree nii. Sidi Lamine moom xeexkat la woon. Sidi Lamine suñu waxee mu ne non, ñun daal dañu kii rek ak yooyu action ak yooyu. Bon, maa si gënoon nekk xale vraiment. Donc ñoom ma encadré, ñu formé ma ak yooyu. Muy Babacar Touré, c'était un seigneur vraiment. Ñun ba ñu xeexee ba ñu jëlee CNRA ci loxo magistrat yi, ñu dénk ko ko, ruslawuñu. Au contraire, may na ko gëdd boo xam ne CNRA finalement ñëpp naw nañ ko, respecté nañ ko, te xam nañ ne tamit journalistes yi attan nañ ko. Babacar Diagne moom, kooku moom tamit c'est un autre géant vraiment. Moom tamit beneen kii la, parce que c'est un professionnel vraiment achevé, journaliste. Xëy na moom nee na nekk ni prof d'anglais ak yooyu, mais surtout man comme journaliste laa ko nawee. Il a été un excellent journaliste. Donc moo tax vraiment man ñi nga xam ne dama leen di wuutu, yomb ñu wuutu, yomb ñu wuutu. Moo tax vraiment damay ñaan Yàlla ñëpp jàpp si, parce que c'est des géants. Mais tamit en même temps tiituma, parce que fekk naa fi ñoo xam ne vraiment Babacar nee na ma ay liggéeykat lañu, ay jàmbaar lañu.
Mi ngi noonu Assane, kooku kon nomination di weddi kon rek tubay paate wele képp ci boole gi gaa ñu doon wax ni projet bi loolu la, projet récompensé ki doon xeex, ki doon moom danee ne bi ñu ko falee, ñi ko fal mosuñu koo gis. Waaw.
Loolu kay du événement.
Waaw, du événement. Waaw, ci bismillah.
Man tey jii président Bassirou Diomaye Faye bu ma jëlee fal ma benn poste, musuma koo gis, musuma gis Ousmane Sonko.
Waaw.
Mais teewut xam nañ ma, xam naa leen, xam nañ ne lii mu may fal mën naa ko, ñu fal ma ko.
Mais ñu doon wax naan tubay paate wele képp ci boole.
De mën nañoo xam ne Assane mii kat taxawaay bii mu amee si réew mi sunu taxawaay la, ñun taxaw na jëmale si ñun, jàppale nañu, te li muy def nii lii ñu ko war a dénk mën na ko, nañ ko ko fal. Caageenu nag am naa carte wala du caageenu sës naa si ñoom, mais xam nañ ne mën naa ko te ñun la féeteel, nañ ko ko fal. Kon loolu kiiwut. Beneen bi, kàddu yi ma waroon a dégg si passation bi dégguma ko.
Loo waroon a dégg?
Maa bëggoon a dégg mu ni ah lii ñu ma dénk de dinaa si taxaw, ndax kat jikko yi yàqu na, télé yi nxaj gi bari na ci.
Trop.
Théâtre yi nxaj gi bari na ci. Yi ñuy wane ci télé yi bari na, mais nag suñ ñëwee dinañ ko jubbanti. Bëgg nañ télé yi nangam, bëgg nañ théâtre yi nangam, wax ñu bëgg nañ yi nga xam ne ñu éducation yi ñu def Waaw, wax ñu fa mu jëm.
émission yi.
Mais boo gisee dafa ñëw tagg Babacar Diagne, yëkkati ko ba pare. Babacar Diagne mel na ne moom doo nga rocceeku dem, moom mu dugg, ñu continuer ni ñu nekkee woon, ndax nee na ko ñi fi nekk, équipe bi fi nekk ay liggéeykat lañ, kon continuer la ñoom.
Waaw.
Moom kay na ko jox passation mu génn mu raxas kër gi.
Raxas.
Waaw.
Bu fekkee ay liggéeykat lañ kay, lu mu ci raxas?
Ay liggéeykat lañ, luñ fi liggéey? Yow tey la ngaj gi gën a bari di.
Ah, xëy na ñu ngi liggéey, Assane, yaa ko gisul.
Déet, buñ ma gisoon damaa dégg ñu ni censuré nañu.
Ñu ngi ci de.
Dama dégg ñu naan censuré nañ télé sàngam.
Waaw.
Ndax théâtre
Ah kay, am na yu ñuy censuré.
Babacar Diagne, wax ma si benn.
Non, dama ne am na télé yu ñuy
Waaw, da nga may wax benn ni ma Babacar Diagne bii da ko.
Moom laa lay wax exemple, am na ay séries yu daw yoo xam ne lay nga lay la ngay gis ci YouTube ba muy ak ngaj googu, loolu nga koy wooy wax yu ñaaw yi, du jaar ci télé yi.
Léegi ban kër moo amul YouTube boo xamante ni télé bi lañ koy seetaan?
Waaw, mais CNRA nag dooleem àggul ci YouTube nag.
Ah kay.
Déedéet, kii lañ ko wax, télévision yi la yilif ak rajo yi.
Télévision ak rajo la.
Ak rajo yi, waaw.
Mais YouTube bi moom yoonam nekku si.
Non, amaguñu capacité boobu YouTube. Déedéet.
Kon kay CNRA bi nañ ko dindi.
Non, loolu kay état moo état ci taxaw.
Non, état na wax ñu dindi CNRA bi, kon amatul njariñ.
Mais am na saago yi am ci ay théâtre buy jaar ci télé bi du fa feeñ. Mais boo dee ci YouTube ba feeñ fa.
Moo tax man la kon CNRA bi liggéeyam kon njariñ la bëreetu, ndax képp ko xam ne am nga télé da ngay xëcc sa Sonatel ci kii bi nga koy seetaane YouTube. Télé yëpp am YouTube léegi, foofu lañ koy seetaane.
Xanaa Xanaa cybercriminalité xanaa moo war a jeex na
Théâtre yëpp. Kon kay CNRA bi moom nañ xoolaat. Dama yaakaaroon ni CNRA daal lépp lu nit ñi di seetaan wala luy daw am nañ droit taxaw ci bind taxaw si ba loola deñ.
Théâtre yi, borom théâtre bi xam nañ ko, Alaaji Saa Njóogu Mbeng moo taxawal théâtre, nañ dem ni ko théâtre bi nga dawal si YouTube bi na nga ko bàyyi si Sénégal ba nga génn réew mi. Waaw.
Ah, Assane, radical nga de.
Kese.
Bàyyi ko.
Amoo accès si YouTube bi, dëgg la, waaye am nga accès si Alaaji Saa Njóogu mii moomee théâtre bi. Nga ne ko sa théâtre bii ngay théâtre de mayatuñ la nga tourné ko. Boo ko tourné waatee da nga génn Sénégal tourné ji ko Gambie wala nga xool foo koy tourné ji, mais Sénégal mayetuñ la ko. Loolu CNRA war na see taxaw kon. Mais lii am nii CNRA nekkoon fi, wax dëgg Yàlla dara dara defuñu ko fi woon, dara amul dara loo xam ne CNRA def na ko fi loolu am amul njariñ. Kon nag góor gi nga xamante ni ñëw na, ñi ngi koy ñaan bu ñëwee na taxaw xool télé yi, waaye na taxaw xool ñi nga xamante ni ñoo yore mbirum théâtre yi, xool ñi nga xamante ni ñooy journaliste yi, xool plateau yi.
Sa waa ji télé ba dégg naa ab film dugg na fa de.
Kan?
Pape. Maa ngi gis waaw Matar Sarr waaw.
Waaw, Pape Alé moom waa ji laay wax, waa ji si waa ji.
Waa ji.
Sëriñ bi laay wax.
Ah, xanaa RTS du télé.
Non, xam naa man seetaanaguma ko, bu ma ko seetaanee dinaa ko wax mu xool si.
Mais man yaa ma ko yónnee di. Yaa ma ko yónnee di.
Ban man théâtre boobu musuma ko seetaan. Xam nga théâtre bi indi nañ ko fii ba traité ko maag oustaz bi, mais tudduñu si RTS ndax xamuñu woon fu muy daw.
Waaw.
Mooy borom sikkim boobu nga xamante ni moo doon jàngal, ñun xamuñu woon fu muy daw.
Ok.
Xam nga boobu siiwagut. Ndax keroog sax dañ ni lii ginnaaw lu yàq la, buñ ko fi waxee mën nañoo nit ñi dem seetaani ji ko.
Moo tax illustré wuñ leen sax.
Voilà, lu siiwagut nag moom dañuy ñaan rek ñu arrêté ko bu fekkee amul njariñ. Wala bu fekkee ñaari nit ñi sa nekk di defa ngaj, ñu seppi leen teg na leen indi ñoo xamante ni li ñuy def am na solo pour Sénégalais yi.
Góor Yàlla nee na YouTube kenn moomu ko.
Waaw, dinañ ko moom de.
Mais RTS bi waaf nga de.
RTS sunu télé la, ñun ñëpp ko bokk. Ñun ñëpp Waaw, ñun ñëpp ko bokk.
RTS kat kenn moomu ko. D'accord. Jërëjëf. Ku ñuy wax Modou Mamoun Diop nee na ma nuyu waa Abidjan, kon maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Alaaji Assane de xaw naa sax waaf ci question wu tubay wele tubay Paate wele képp ci boole gi. Defe naa xëy na bu ñu amalee solo lii rek, loolu moo tax lii di ñëw, ndax gaa ñi dañuy woon dañuy récompenser. Ñu doon xeex, ñu doon nangam, ñu doon nangam rek la ñuy fal ak seeni nit. Léegi yoon ndeke wa gaa yi ñu ngi fal ba fal koo xam ne sax mosuñoo gisante wala xamante wuñ bokk.
Waaw, xam nga problème mu réew mi nag, ñun pareen saay damay wax ne ñun ñi est-ce que nekkul ni parfois ñun ñooy am ay jafe-jafe. Parce que dañuy kaas dara ba loolu dañ, mais bu dañee it ñu ne amut solo. Daanaka noonu la Assane def nii, ni Assane def nii loolu dëgg la li Assane def nii.
Ba mu dañ nga ne amul solo.
Loolu mooy li Assane def nii, loolu lay firi quoi. Comprendre te lii dafa am solo, lii nga xam ni moom la kilifa gi wax nii. Li tax mu am solo mooy réew mi dafa tolloon foo xam ne ku ne dégg na ñu wax ni boo demee Amérique dañ naan la loo man, nga dem France ñu ne la ana say diplôme, nga ñëw Sénégal ñu ne la ku lu ñu boole.
Ku ñu boole,
Loolu def naa ni ñëpp dégg nañ ko. Maanaam dañ lay xam. Soog laa mën a teg ci yenn poste yi. Maanaam diwa ñu boole wala diwa ñu kii, diwa ñu laa. Donc bi mooy deuxième fois ñu dégg ko, ku mel ni ministre Mabouba Diop waxoon na ko. Mabouba Diagne waxoon na ko, neewoon na moom ñii xamuñu ko, mais dañoo xam ay qualité am la ñu xam. Parce que lim man moo ko wane. Bi ñuy wër ku mën lii ñu gis ay résultats moo ko wane. Kii tamit xamuñu ko, mais ay doxalinam moom moo egg ci ñoom, ñu gis ko xam ni war naa mën a yor yëf yi. Loolu nag bu commencé di am, day mel ni jóge nañ ci lenn dem ci leneen. Léegi bu boobaa espoir day judduwaat ci ki nga xam ne mi ngi jàng, day wax ne naa def li ma war a def. Parce que bu ma def li ma war a def rek, parce que loolu nañ la war a fay, parce que tey nit ki war nay mën a nekk ci bërëb di liggéey, respecter liggéeyam, jekki-jekki ñu récompenser ko. Xam nga lu tax? C'est parce que ñamuy liggéeyal de ah diw de kii la, diw de jàmbaar la. Rapport yooyu ñooy dem ba bu ñuy xool moom la ñuy gis daal di tànn daal ne ak kii de vraiment mérité na place bi. Loolu bu commencé di am rek ci am réew, réew la moo xamante ne bi mi ngi ci yoonu dem. Parce que noonu la yëf yi war a tëddee quoi.
Ok.
Waaye pareen saa yenn yi day nekk ci tànn ci yaama neex. Diwa ma neex wala diw moo xam diw, diw moo kii lii yu mel noonu rey na talent yu bare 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 bari ci réew mi.
Si.
Am na peut-être boo ko doon xool sax ci monde musique bi yu mel noonu am na ñu bari ñu mu freiné ci réew mi.
Day freiné ñu bari, waaw.
Ñoo xamante ni tey jii ñàkk jàppale, maanaam xamuñu kenn te dawuñu ci ginnaaw kenn, dañoo am li ñu mën. Te li ñu mën lañ yaakaara amee li ñu am, mais mënuñu koo am. C'est parce que réew mi faaw nga am Grand wala benn kii booy kii grand booy toog di ko caayinal, wala ngay dem di jàppale ki jabaram di ndugg marché ak yooyu, di ko defal yenn yi pour ñu mën laa defal yenn yi, te loolu baaxul quoi. Donc loolu lu am solo. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ne mooy passation de service bi, boo seetee fi mu wax ni fa la naw Babacar, dane Babacar naw naa ko ci journaliste, ne journaliste anglais Babacar Diagne, parce que Babacar Diagne tamit ku mu impressionné ci loolu la la impressionné ci liggéey journaliste am, parce que daan na def émission bu ñuy wax TGP. Mu nekkoon émission boo xamante ni bi émission bu mag la woon, émission faaru RTS la woon. Aussi tamit daan na def journal en anglais, Babacar Diagne ay jamono. Mais waxu la ne la ci lii dafa maasaale rek boo seetee, mais tudd liggéeyam ci CNRA. Waaw, bu fekkoon ne tudd na ne naw na ko ci liggéeyam ci CNRA, le fait que mu exclut ko, parce que tamit ñun dafa am loo xam ne dañ ko am quoi. Pareen saay bu ñuy joxante lenge, maanaam du ma ñëw ñaawal say mbir. Même bu fekkee ne sa nekkin rafet.
Dama koy bàyyi ak sénégalais rek après.
Loolu dama koy bàyyi ak sénégalais, te bu ma ñëwee tamit, malgré que ni li may wax noonu yëpp, pareen saay il faut nga kii nit ki wax na ko ne ko am na ay liggéeykat yoo xamante ni bi ñi ngi fi ginnaaw, moom mooy décider rek après. Loolu benn atu la pour jéem a xool nu muy collaborer ak ñooñu tamit, pour mën a waxtaan ak ñoom, teg leen ci kii, parce que tamit du ñëw football leen. Ay nit lañ yoo xamante ni mën na am lu mu jël ci ñoom. Donc buntu la boo xamante ni bi moom ngay ubbi, parce que sinon boo defee am na noo xam ne boo ko wanee première gis-gis rek, ñu xam say intention rek, maanaam galgal yi mën na teel a tàmbali. Maanaam am na yoo xamante ni bi soxlawut nga di ko loolu, mais da ngay wane ni Babacar Diagne wax na ma wax ju rafet ci yéen. Ñooñ ñëpp après ñu tëdd di nelaw, nga soof leen calmement. Léegi nag boo ñëwee nag après nga soog a dem ak yow say gis-gis, te xam naa ni dina dem ak gis-gis. Wax nga nag benn wax bu am solo, parce que son bi mu ngi lay wax ne la YouTube et cetera, parce que man jàpp naa ni war nañu jéem a def yeneen yoo xamante ay réformes yoo xam ne xam nga bañoon nañ fi yenn wax yi jaar ci télé yi, mais muy continuer ñu koy jaarale ci YouTube bi. Donc te daanaka sax théâtre yi lu ci ëpp ci YouTube bi la ko nit ñi di gën a seetaan ci télé yi. Donc loolu tamit état ak kii war nañu jéem a xool nu ñuy jéem a lijjantee yooyu, parce que Assane wax na wax bu am solo diw, parce que ñii ñëpp bëgguñoo perdre seen nombre d'abonnés yi ñu am. Tey jii ki moom tel kii xam nañ seen bi mu koy dawal, ñi koy dawal fii lañ ne. Comprendre nga? Ba ci ñu interdit sax théâtre bi ñu tourné ko ci Sénégal, yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi gars yi bu ñuy jaay ay raccourcis di la jéem a defal yëfu saay-saay, mën nga def yeneen yëfu ki, parce que théâtre bi tey il suffit que ñu wax la ne la théâtre bi bugguñu ci lii, nga ne waaw du ma def lii ci télé bi waaye dama koy def ci YouTube, ñu ne la du daw ci YouTube bi. Yaa ngi dégg? Nga ne bon léegi yaa ngi def yeneen kii, ñu ne la théâtre bi doo ko tourné Sénégal. Dootu boo koy tourné da ngay wax ne nii ngay tourné wala nii ak nii ak nii, parce que dafa am ay valeurs yu ñu war a préserver. Man tey wallaahi sooy bu ruus naa toog di seetaan théâtre ak sama njaboot.
Man Man bàyyi naa ko.
xam nga loolu c'est grave. Bu ñu demee ba théâtre yow ma léegi mënatuma koo seetaan ak samay doom.
Bilaay bilaay.
Mënuma ko. Parce que damay jékki-jékki rek dégg wax yoo xam ni doo comprendre.
Si.
Yaa ngi dégg? Loolu man bon xam nga dal na la ci filmu tubaab bi, filmu tubaab bi kenn mënatu koo seetaan ak sa njaboot.
Déedéet déedéet.
Mais bu ñu demee ba sunu théâtre gi man tey mënumaa toog di ko seetaan, bu may seetaan damay gêné wu, damay jékki-jékki daa dee arrêté. Du ma seetaan, mais mënuma leen tere ñu seetaan ko. Danañ ko seetaan. Man li may bañ yëpp ñu koy dégg, ñu ngi ko dinañ ko dégg. Mais xanaa li may bañ mooy ñu déggandoo ko man. Daanaka loolu ngay bañ rek. Est-ce que comprendre nga? Donc yooyu nag war nañ ñu ci dimbali, parce que loolu ça n'a rien à voir ak histoire bi. Man damay jàpp sax ni yenn yi cuune la quoi. Parce que il faut ma dugal ci lii pour nit ñi gën ma seetaan. Loolu ñàkk mat la quoi, li ngay joxe dafa mel ni matut. Maanaam il faut ma wane ci réewande gu mat sëkk, wala ma wane ci caay-caay gu mat sëkk, wax yu bon pour nit ñi mën a seetaan yëf yi.
wala ay wax yu ñaaw,
Yow loolu da nga jàpp sax ni askan wi xanaa dañoo noonu lañ mel quoi. Donc man jàpp naa ni histoire yi pareen saa yi da ngay gis bu la nit ñi seet suivre théâtre di la nettali théâtre, da ngay gis ni histoire bi lañ lay nettali. Maanaam yeneen yi ci wax noonu yëpp ay détails la. Donc pour man loolu amul leen lu mën a yàq ci li ñuy def. Teyit waruñoo wax rek ne tubaab yaa ngi toll fii ci mbon, war nañoo avancer mbon bu soxlawut ñu fay yegg. Ñuy sori ci mbon.
Mais pourtant même gis naa RDV am na ay film yu bari yu mu jëndoon. Yu bari da koy dagg. Soo seetaanee ko ci CD bi, da nga koy gis, mais boo seetaanee RDV, dañuy dagg, dañu koy dagg.
Voilà, Su fii Walfadjri doon na ko def.
Ah oui.
Amoon na benn film boo xam ne si Lamine jëndoon na ko fi, mooy La fille du jardinier. Bi mu koy teg Mais balaa muy daw, Penda Diallo Gueye moo doon dagg da doon seetaan kii série yëpp, da doon dagg li nga xamante ni bi mooy lépp lu jëm ci fànn googu.
Dagg séquence yooyu. Waaw, macha Allah.
Donc loolu man jàpp naa ni war nañ ko mën a def.
D'accord.
Fexe de telle sorte que yenn yi dootut am quoi. Te it képp kuy tourner théâtre tamit nga bàyyi xel nit ñi nga xamante ni bi ñu ngi seetaan quoi, vraiment.
Wallaay wallaay. Ñoom de théâtre feek jigéen ñi wane wuñu ween wala ñu wane pooj, jàpp nañ ni théâtre.
Mais nag am na saa benn concept bu mu fi amoon te nga ne xaw ma nañ la wutal ñaari kii soxna yu baax ci kër gi.
Waaw.
Loolu yow it.
Non, su boobaa man danañ sol ay tay baas yu jot affaire yooyu te du am.
Est-ce que kii bu CNRA mi wax naan xaj gi na ko fi jëlee, est-ce que bu fi jëlee loolu tout théâtre bi?
Yooyu ñuy takk.
Ngaj googu ci nga bëggoon a dugg.
Parce que nee na hélas théâtre bi wutal ma ñaari jàng Yu baax.
moom il faut mu am ñaari jeeg yu baax. Dëggal bu léegi lay soog a wax tay baas de, tay baas waxoo ko ci woon.
Waxoo ko Pour yow dañoo fàtte loolu, Assane.
Mu naan day sol tay baas yu baax.
Yow concept boobu yow nee nga wax dañ koy fi tourné, ñu wutal la ñaari xale yu baax.
Non.